Dakar gii nga xam ne fi la lépp daje. Dakar, ñun Gëm Sa Bopp mouvement la ñu, ah, duñu parti. Duñu parti politique. Mouvement Gëm Sa Bopp en 2022 à Dakar ñoo jël troisième, ñoo jiitu PDS. Xam nga loolu c'est pas une mince affaire. Jël troisième Dakar, jël troisième Guédiawaye, jël troisième Kër Massar, jël deuxième Rufisque, c'est important.
Et pourtant, président, dagguma la sax, yaa ngi naan dañ la ragal peut-être. Bassirou Diomaye Faye tamit, ah, ki ko ngemb mooy Ousmane Sonko. Lu tax kon Bassirou Diomaye Faye jàll, yow nga yow ñu recalé la?
Mais non, fi mu nekk nii dañuy daw jëm Ndar de. Fi mu nekk kenn yeggagul Ndar de. Gars yi ñu ngi diggante Tivaouane, Louga et cetera, kenn yeggagul de.
Dëgg la.
Il faut ñu yegg ci publication liste définitive. Xam nga dama yàgg wax ne Macky Sall, ku nekk ak yat bi mu lay duma. Dafa am yatu justice, am yatu parrainage, am na sax yatu defar liste. Mën nga ma wax ne waa Yewwi mënuñu defar liste? Et pourtant depuis 2019, quelqu'un par exemple comme Ousmane Sonko, il n'a participé à aucune élection à part élection locale. Yeneen élection yi, député, présidentielle, gis nga moom dañ ko dugal ci kaso bi pour bañ mu participer ci élection. Waaw, mais man lu ma gënee Ousmane Sonko? Xëy na Yàlla mënoon na def man it ñu dëxëñ ma ci kaso bi comme ñëpp, comme ni ñu ko tàmmee. Il y a 1020 détenus yoo xam ne c'est des prisonniers politiques, ñu ngi ci ay geôles Macky Sall. Alors donc dama jàpp ne rek ginnaaw bi nga xamee ne ñii njuuj njaaj dugal nañ ci seen loxo, dafa matagul rek. Bu matee rek, Yàlla dana ko yombal. Moo tax may wax ñi may liggéeyal ak ñi ma àndandool ne leen nañ jàpp ci liggéey bi. Yàlla il faut ñu koy jox cëram. Bu yëf bi matee, bu matee rek yomb.
Alors gisoon nañ Bougane Gueye ci région yi, sous région yi également. Gis nañu effort yi nga doon def ci parrainage yi. Tey ñu recalé la. Naka nga jàngee processus électoral bi nga xamante ni am na juste ci parrainage yi?
Mame Marie, ñun li ñu war a def yépp def nañ ko. Bu dee dem ci nit ñi, dem nañ ci nit ñi. Bu dee luuma gi, li ma tuddee luuma gi, marché ndey dikke yi, ñun moytu nañ ko. Dem nañu ba fa Sénégal yem ci ay villages yi gën a reculé. Gis nga kële toog di Jules, il a fait le tour de la région de Casamance, c'est-à-dire on a des cellules dans toutes les communes de la Casamance, toutes les communes. Amul bu booy xalaat fu ci nekk ñu nga fa. Mais waa ji segg, waa ji def sélection o, moo yor administration o, moo yor ay magistrat o, mooy def li ko neex. Xam nga Sénégal rek nga nekk ci réew moo xam ne justice day jël décision ne la Mame Marie Thiam mi dafa war a bokk. Simple agent de l'administration am sañ-sañu jàkkaarloog juge ne ko li nga wax du ma ko def. Loolu ci nguuru Macky Sall rek la. Alors bu ñu demee réew mu demee noonu ba pilier wu réew mi ay nit di ko fooye, war nañu taxawaat ñun ñëpp, ñu xoolaat suñu bopp.
Position Badio Camara ci parrainage yi, loo ci jàngat? Ndax dégg nañu ku ci mel ni docteur Abdourahmane Diouf yëkkati ay kàddu comme quoi que muy xam na ne Badio Camara bu wax amee moom kese mooy wax ak ki nga xamante ni rek mooy informaticien. Position am nan nga ko jàngatee?
Xam nga Badio, man mënuma ko teg baaraam tuuma. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Dañ ko solal mbubb mu ko ëpp, c'est la réalité. Xam nga boo jëlee pas yu demee noonu, nga xam ne ce qui est clair, boobu demee amuñu sax adresse email, nga ne da ngay segg ay candidats, mu am outil informatique ngay dénk ko ko, loolu la ci fekk yaa ko def sa bopp. Mais ñi ko def, ils l'ont fait à dessein. Li am solo mooy y a eu du faux, y a eu de la manipulation et la manipulation de données personnelles. Am na ay griefs yoo xam ne ñun jàpp nañu ne kenn teguñu ko ku mooy informaticien bi, te ci njublang la wéeru, ci njuuj njaaj la wéeru. Moo tax on a décidé de porter plainte.
Et les 44 ñi nga xam ne ay candidats la ñu jàll ak ñi nga xam ne ay recalés lañu, ñooñu ñëpp d'accord nañu ci action yooyu. Et incha Allah ci fan yu néew di nga dégg ne danañu dem fa mbaxane doone benn ak moom, parce que dama doon wax keroog man leen man Conseil constitutionnel éliminé wu ma, informaticien moo may éliminé.
Ñu ne woon pare na clé yi dafa am virus.
Xam nga, am na ci yoo xam ne yëpp man li may wax rek mooy, xam nga, clé bi dafa am virus. Clé rek, clé, ñi def informatique xam nañ ne clé, une clé USB dafa dangereuse, parce que lépp loo bëgg a def ci njublang, ci hacker ordinateur u nit, mais ci clé USB nga koy defee. Et puis lépp loo def ci biir clé USB, mais dootul dañ. Et puis tu as la possibilité dugal, par exemple boo ñëwee, c'est comme ñi ñuy wax ne dañu ñëw ñu ne leen seen clé non exploitable.
Non exploitable.
Xam nga li ñu waxul Sénégalais yi mooy clé boobu ñuy wax non exploitable, boo ñëwee dañ koy dugal ci ordinateur bi, lire ko, wax la ñaata région, ñaata parrain, defal la PV. Un agent assermenté mooy koo xam ne kàddoom kàddu biir la, maanaam kàddu gu wóor la, mu waa moom dafa waat. Agent assermenté bi muy greffier bi, mu defal la PV, jox la, ne la clé bi dugal naa ko ci enveloppe bii, nga xool, mu sele ko ci sa kanam, nga dem. Waaw, boo dellu si waatee 3 fan ca ginnaaw, ñu dugalaat clé bi, ne la clé bi c'est non exploitable, sa xel warul tey cin faqul bënnul la fa newoon jógu fa, ko ku fa jële benn. Mais loolu grawul. Booy ñëw di indi clé, da ngay indi clé, indi waale des fiches.
Documents yi.
Da nga am ay documents, da ngay gis gars yi ñu gàddu ay kees ak i waxande, ku ci nekk di alteeru di indi. Mais clé bi ak fiche bi, ban moo ci ëpp valeur juridique? Est-ce que dégg nga fi ñu wax benn yoon waxi fiche? Alors, pour parler encore des incongruités, da ngay dégg ñu ne la wuy, yow am nga doublon. Ok, yow Mame Marie, parrainé nga ma, parrainé nga Modou Mbaye ka beneen candidat, man maa njëkk jàll, donc ñu comptabiliser ko ci man. Mais Modou Mbaye bi mu ñëwee dafa indi clé boo xam ne yow da nga ko parrainé. Waaw, lu tax ñu war koo féetale, ñu war ma koo féetale man?
Loolu kon c'est des erreurs yoo xamante ni ci.
Non, bu fekkee ne ci fiche bi Modou Mbaye mais nga njëkk parrainé, kon kay ki njëkk jàll warta moom am légitimité récupérer parrainage. Ki nga njëkk parrainé kay, kooku moo war a jàll. Dëgg la wala du dëgg? Donc damay wax ne gis nga parrainage niñ ko tëggee, njublang moo ko lal. Moo tax dara ci parrainage, lépp luñ ci wax démb, wax naa ko Alioune Tine ci ndaje bu ñu daje woon. Ma ne ko président, ñëw naa ñaxtu ci yow 2019 parrainage, ñëw naa ñaxtu ci yow 2022 parrainage, 2024 dellu si waat naa. Ma ne ko li la fi ñuy wax yëpp ci ay problème ci parrainage, mu ne ah, ma ne ko dellul ci say archive, bloc note bi nga yor, boo ko tegaatee ci sa kanam, boo ko fuyetee, li ñu la wax yëpp man wax naa la ko. Xëy na maa fi gën a néew at, mais doyen laa ci injustice ci parrainage. Parce que li ñu fi lim yëpp, li ngay dégg gars yi di wax ci parrainage yëpp, man dal na ma, wax naa ko. Dama gis keroog gars yi taxaw di def ay démonstration, ma ne cey, gars yi de muus baa ngi leen doog a matt. Man muus mi ba ma mattee lu ne def naa ko fi, mais kenn nangu ma woon a dégg. Mais tu sais, c'est ça la vie. Si aujourd'hui bu fekkee ne la ma doon wax tey nit ñi ñu ngi ciy bàyyi xel ba xam ne la ma doon wax du waxu ku ñàkk, déedéet, parce que moi je suis très résilient. Nee naa leen Macky Sall, plus mu may def injustice, plus muy nekk lu may dolli cawarte pour mën, déedéet, lu may dolli cawarte pour may mën di jàkkaarloo ak moom. Plus mu may teg lu metti, plus ma jëm ci kawam.
Alors ci loolu lay dugg sax. Yaa ngi ànd ak ki nga xamante ni mooy Mimi Touré, nekkoon na fi premier ministre.
Àndoon ak président Macky Sall durant temps bi nga xamante ne def na ko 2000 ba à nos jours. Récemment lañ ko gis mu quitté foofu noonu parce que dañ ko digoon poste bi nga xamante ni mooy président de l'Assemblée nationale. Ñu gis ni amu ko, moo waral mu génn foofu loolu ci Benno Bokk Yaakaar. Président Bougane Gueye Dany, gis nañ ko mun amoon problème ak système bi. Tey ñu gis la nga ne waat da ngay ànd ak kooku di Mimi Touré doggali Macky Sall. Lan moo la poussé à ce que nga ànd ak Mimi Touré mi nga xamante mi ngi woon ci système bi?
Mamari, bu ma séenee ñaar ñuy xeex, ma rax ràññee kenn ne Macky Sall la, damay njëkk wut yat fekk ko fa, riiti ko bu baax a baax a baax. Bu ko defee, bu ma paree, doo ko laaj waa ji lu la booleeg moom.
Badou.
C'est aussi simple. Dama gëm ne xeex le régime de Macky Sall dafa bokk ci